Leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Habib Diallo, buteur, passeur décisif ci match bi nga xamante ne xewoon na diggante Strasbourg ak Angers tey jii ci ngoon. Moom international sénégalais bi le dugal li nga xamante ne mooy cinquième but ci championnat ci match bi nga xamante ne xewoon na diggante Angers bu Sada Thioub ak Strasbourg niki tey jii ci ngoon. Lii nag may ko sax moom Habib Diallo mu am lu toll ci 5 buts ci championnat. 9 match la joué ak Strasbourg depuis mu ñëw foofule. 9 match mu dugal lu toll ci 5 buts ak 3 passes décisives. Pape Gueye moom tam buteur la ci match bi nga xamante ne xewoon na tey jii ci ngoon, doxoon diggante Olympique Marseille ak Stade Rennais. Olympique Marseille nag moo fekk ji woon Stade Rennais bu Mbaye Niang, waaye Rennais nag daf ko dóor 2 bal ci 1. Ki nga xamante ne nag mooy Pape Gueye nekk foofu la ca Olympique Marseille moo dugal benn bal bi nga xamante ne Marseille am nañu ko, waaye nag dañ ko mujjee ruus ci benn faute bi nga xamante ne daf ko def ci ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang, mu nekkoon deuxième carton jaune am. Lii may ko sax mu génn match boobule, moom kii di Pape Gueye. Ki nga xamante ni nag mooy Boulaye Dia moom itam daal dinay dugal tey jii ci jongante gi xewoon diggante Stade Reims ak Nantes. Nantes nag moom mëne woon 1 bal ci 0, waaye nag Reims dal di leen dab ba gagné leen 3 buts à 2 la jongante googu la jeexee. Boulaye Dia nag dal di marqué li nga xamante ne mooy neuvième but de la saison ci championnat bu France. Comme ni leen ko waxee, depuis 4 matchs yi nga xamante ne weesu nañu ko, Boulaye Dia dugaluloon benn bal. Tey jii dugal na neuvième but de la saison, nekk deuxième meilleur buteur ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé. Kalidou Koulibaly ak Napoli ñoom dañoo ñàkk tey jii seen diggante ak Inter de Milan, di choc bi nga xamante ne xewoon na foofu la ci Italie. Inter moo dóor Kalidou Koulibaly ak Napoli 1 bal ci 0. Sadio Mané ak Liverpool ñoom gagné nañ li nga xamante ne mooy derby bi xewoon tey jii foofu la ci England, ndax Liverpool nag dafa dóor ñi nga xamante ne ñoo di Tottenham 2 bal ci 1. Mu nekkoon match bu métti nag bi nga xamante ni 1-1 la demee woon ba ci njuga mujjanteelu jongante googu la ci la ki nga xamante ne mooy Roberto Firmino daal di dugal bi nga xamante ni moo may Reds ñu daal di gagné jongante googule.